Depuis 2009 bi ñu commencé am promotion bi jiitu, boo ko xayma ak léegi, am nañ 245 Maam Jaara, 245 yoo xam ne wattu nañ alxuraan te jaar ci examen boobu ma wax, nga xam ne examen bu jafe la, ndax buñ leen di téyel ñoom, xale bi, xale bu nekk ñeenti nit moo koy téyel. Kenn ku nekk téyel ko rubul xuraan, maanaam un quart alxuraan bi la koy téyel, jox moroomam mu téyel ko un quart bi, ba nga xamante ne ñeenti kii yëpp day jeex. Kenn ku ne fukki is bi ak juróom di ko téyel xale bi, jox sa morom, pour ñeenti ñooñu ñëpp mën a seede ne kii de dëgg-dëgg nag mokkal na, ñu soog koo saxal.
Mooy 245.
Waaw, 245.
Muy mbir moo xam te ni yombul, rawatina ci wàllu koom. Moom sëñ Abo Madiana Jaxate di dellu si waat ca fa ñuy jëlee la ñuy dundalee ji daara.
Maanaam fi moom li ko yor mooy ci liñ ci xam lu wér loo xam ne ñu ngi koy séentu, mooy carte membre yi daayira Maam Jaara yooyu ma la waxoon. Carte membre yooyu nga xam ne ku nekk membre ku nekk da nga ko jënd te 400 nga koy jënde. Loolu daal la cay bàyyi ko fii la jëm si ci daara ji, bokk na ci li yor daara ji. Leneen la ca topp nag mooy rek mbokkum jullit, mbokkum taalibe moo xam ne mi ñëw nga fi te gis na liggéey bi yéem na la, bëgg nga cee tàbbal soo ñaq, nga def ko ci. Beneen bunt bu ñu ubbi xanaa nga xam ne loola moom mën nga koo joxe ci daara ji, bu dee xaalis la ñu defal la reçu wane na yegg si jot nañ ci, bu dee matériel la itam ñu defal la décharge buy wane ne jot nañ ci. Leneen la ko tollanti xëy na ci mode de financement yi ñu yore mooy parrainage. Wàllu parrainage am na, loolu war naa toll ci 2 at yoo xam ne sos nañ ko boobaag léegi, wutal ko compte, ubbil ko compte ci BICIS boo xam ne képp ku bëgg a parrainer am Maam Jaara dañ la da nga ko mën a jaarale ci compte googa, da nga ko ci mën a def. Li ngay parrainer Maam Jaara ñu ngi ko defoon mu tolloog rek 3000 weer wu ne. Waaw, loolu boo fekkee ne boo seetee at mi, ndax ñun 10 weer la ñuy jàng ci at mi, boo seetee at mi day tolloog 30,000. Waaw, ku bëgg a parrainer Maam Jaara da nga koy versel 30,000 ci compte boobu, mu daal di mel ne yor nga fi am Maam Jaara, def nga prise en charge bi. Waaw, loolu daal mooy kii bi. Bu ko defee nag, bu carte membre yooyu ñuy jënd mu jëm si fi ak mbokki taalibe yi ci barkeelu, kenn ku nekk na nga ko mane. Bu jàllee leneen lu ñu manqué wax ko sëriñ bi. Waaw, leneen lu ñu manqué rek wax ko sëriñ bi. Waaw, sëñ bi nag moo xam fa mu koy jële. Waaw, noonu loolu daal moom mooy lu jëm ci yorin wi. Bu waajur yi moom dara waru leen, bu ñu xasee ginnaaw carte membre boobu ñuy jënd, luy wane ne bokk nañ ci daayira Maam Jaara, amul dara lu leen war. Maam Jaara mi fi dugg ba keroog muy génn, léppam daara jee ko yor. Waaw, bu feebaree sax daara jee koy faj, ordonnance yi ñu ko mën di bindali daara jee koy jënd, waaye duñ ko delloo waajuram. Kon ñi ko dégg ñëpp ñu ngi leen di wax ne barab bi barabub jullit yëpp la, barabub taalibe yëpp la. Duñu sas kenn dara, duñu laaj kenn dara itam, waaye képp ku bëgg a def ci sa alal ci yoonu Yàlla, boo nu ko joxee ñu defal la ko ci. Waaw, sëriñ bi moo yor lépp nag li ci def, lu ñu soxla noonu sëñ bi rek lañ koy wax.
Ci wàllu visite yi nag, ñuy xamle ni at mu jot 2 weer rek lañu ci am, 2 weer kot lañu ci am ngir dem ci seeni wayjur. Waaye it lu ko moy, wayjur yooyee am nañ fu néegu gan ngir mën nag di ñëw yenn saay di nemmeeku seenuk njaboot.
Waaw, at mi danañ ci jàng 10 weer yoo xam ne duñ ko jógee fii. 10 weer yi feet buñ mën di def it fii la ñuy toog ci internat bi. 2 weer nag ci at mi, muy août ak septembre, dañ leen bàyyi ñoom ñëpp ñu dellu ci seeni kër, ñu tëj daara ji, ñoom ñëpp ñu nekk ci seeni kër yi wayjur lu tolloog 2 weer, muy août ak septembre. Octobre ñu dellusiwaat fii. Bu ñu xasee dellusiwaat fii nag noonu rek déwénati rek, 2 weer daal la ñuy am yu ñuy dem ci seeni bokk ci at mi. Li ci des da bu feet gu jot gu ñu war a feet dañ noppalu, waaye fii lañ koy def. Seeni wayjur yi dana ci am ñuy ñëw di leen seet si. Loolu itam boo ñëwee, bu fekkee ne waxtu jàng la, dañ lay wax ne dañoo nekk di jàng. Am nañ fi néegub gan boo xam ne bii wayjur yi Maam Jaara yee tax ñu def ko fi, dañ koy tëj bu fi kenn nekkut. Maam Jaara mu fi wayjur Maam Jaara bu fi ñëw ñu ubbil la ko, nga dal fa ba ngay mën a gis sa doom. Boo ñëwee waxtu woo xam ne dañuy jàng, dañ naan duggal di nekkal ci néeg bi, dal fi ba sa doom génn. Bu génnee récréation, boo ko bëggee gis, ndegam bëggul fa yàgg, nga mën koo gis ci récréation bi.
Suñu wàccee itam nga mën koo gis. Waxtu wu ñuy jàng daal lañ dut may benn wayjur ak mbokk mu mën a doon, duñ ko may moom mu dugg ci classe yi ngir di gisee ak doomam mbaa mu di ko woo di wax ak moom te fekk dañuy jàng. Waaye bu dee bis bu ñuy jàng, boo ko soxlaa récréation dañ la ko wool mu fekk la ci nekk gan ba ngeen waxtaan, mu dellu siwaat balaa récréation jeex. Bu dee bisub alxames ak àjjuma nga xam ne jànguñu itam, ku fi ñëw mën nga fay yendu, yendoog sa maam Jaara, waxtaan ak moom la nga bëgg a waxtaan ak moom, dellu. Noonu daal la demee. Waaye téléphone yi nag moom dañ koy tere, ndax gone yi la ñuy tere ñu yor ay portable ak yooyu, ndax li yàq gi mu yàq seenum njàng. Waaw, xanaa boo bëggee am loo xam ci sa doom rek, nga jokkoo ak directrice des études wala nga jokkoo ak directeur général ngir laaj ko ci sa doom la nga ko bëgg a laaj, mu tontu la ko. Waaye nag lu dul lool nag, téléphone yi moom duñ bëgg wayjur yi di jokkoo ak seeni doom ci téléphone, ci ay portable, ndax portable yi lañ leen di tere ñoom donga yi, ñoom gone yu jigéen ñi, ngir bañ la cay rax ci yàq am njàng akub yar.
فزت بها بالحسنات سيدة للمحسنات مريم تنقنات عند الذي لم يدرك. فزت بها بالحسنات سيدة للمحسنات مريم تنقنات عند الذي لم يدرك.
Moom mu ngi wuyu ci turu Soxna Maam Awa Dem, di directrice des études bu daara Maam Jaara ca Poroxaan.
Depuis bi ñu ko créé 2005, nga xam ne Serigne Moustapha moom Serigne Mouhamadou Bassir ci jamono yow moom moo sosoon daara ji, ànd ko ki rakkam. Waaye tamit mu indi ma fi ndax rek ma nekk doomi daara.
Doom la itam ci Thierno Mouhamadou Dem bu Njaareem.
Waaw, sama waajur ci loolu rek la lu yëngu, jàngale ci Njaareem, Sëriñ Mouhamadou Dem moom Njaareem mais sama waajur. Te xam naa su ma ko tuddee rek dina bari ñu baree bari ñu xam, ñu ko xam, wala sax ñoo xam ne mas nañoo jaar ci moom, wala ñu xam ku jaar ci moom ci mboolem lislaam ji, rawatina ci mboolem murit gi. Kon kooku mooy sama waajur. Foofu laa jànge ci Njaareem, ci këram, jóge fi tamit yaatal sama njàng ba agsi fi ma ci agsi.
Ci jaar-jaaram mën nañu cee boole ni nekkoon na ca département islamologie ca IFAN.
Éducation nationale jël ma comme fonctionnaire, may jàngale. Njëkk ma jaar université de Dakar, IFAN, jàngale, nekk naa foofu département islamologie naa fa ay at, jóge fa nag dugg ci enseignement bi. Ci la ma sëñ Mouhamadou Moustapha Bassirou jële nag foofa ci ndigalu ministère boobu ma nekk, ñu affecté ma fii ci daara ji.
Tey mu nekk ci daara ji di ci bay waaram, di ci def liggéey bu am solo, bu yomb waaye itam bu yombul, donte mu ngi wëy saay su ne di ko def ak xol bu sedd.
Liggéey bi yombut ci koo xam ne dangaa nekk ci daara joo xam ne ñëpp dañoo bokk benn tur, di ay jigéen rawatina, doon ay tut tànk yoo xam ne ñi ci gën a mag 7 at lañ am, maanaam 6 at ak 7 at moom lañu am. Jóge ci seen kër yaay, seen baay, xamuñu dara, ñu jële leen fi, andi leen ci daara ji ci Poroxaan, teg ko ci suñu loxo, man ak ñi ma àndal ci liggéey bi, te ñu nekk ay jigéen ñu ndaw. Ku nekk xam na ne loolu moom jafe-jafe bu mag la boo xam ne li ci nekk ci ay jafe-jafe de su ko mën a lim lépp.
Soxna Maam Awa Dem di dellu si ci jafe-jafe yi jigéen ñi di dund, rawatina ci société bi ñu nekk.
Ñun dañoo tooñ ndax jaaral luñ fa ñu war a jaaral ba tax ñu wax xam lu ñu war a xam. Bokk na ci bu njëkkoon ba dañuy defe ne jigéen bokkul ci diine. Da ngay gis ko xam day ne ci këram di julli, bàyyi soxnaam ak doomam ñu toog fee du julli, amu ci ñoom soxla ndax jàngalu leen nu ñuy jullee, dugg ñu alxuraan, xamuñu leen ci diine.
Ko defee moom mu dem def ko, defe ne moom rek la war. Loolu kon tooñ la ci ñun. Alxuraan ji bu njëkk ba niñ koy jàngee ni ci daara yi amul woon bu njëkk. Xëy na ba tey loolu ci la bokk, waaye tamit bokkoon na ci xëy na condition yi nit ñi doon jànge alxuraan ba xam ci liñ ci xam, xëy na boobu amul woon. Waaye tamit kenn ku ne dëgg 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 jàngal sa doom diine ba mu xam ni muy jullee, ni muy jaamu Yàlla, daf caa jaadu. Waaye boolu ñu ci ba tey ji tamit loolu jeexagut sax, muy law di law. Bu ñuy yoree kër duñu xam ni ñuy yore suñuy doom, doom yi duñu xam ni leen di yore, suñu borom kër yi dañ leen di def daanaka morom, dañ leen di def morom. Te suñu borom dafa séddale tâche yi, kenn ku ne mu jox la sa bés. Bu ko defee ne ci biir am na loo xam ne jigéen dong moo ko mën a def, nañ ko ko bàyyee. Am loo xam ne góor kese moo ko mën a def, nañ ko ko bàyyee. Am loo xam ne ñoo koy bokk di ko def. Dañuy bokk di ko def mooy jaamu Yàlla amul góor ak jigéen, amul góor ak jigéen. Te tamit borom kër gi am na ci responsable bu mag a mag a mag nag. Yonent bi alayhi salaatu wa moo ko kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi. Kenn ku ne dangay sàmm te dañu laaj la nga doon sàmm. Tàmbale ca yaay, ca papa ya, ñëw ci borom kër yi. Nga xam ne jigéen moom fu mu toll dañ ko teg ci ay loxo pour ñu di ko saytu. Lan moo tax li mu représenté dafa rëy? Ëllëg moo war a nekk ci kër gi di yar njaboot gi, moo war a nekk soxna. Moo tax su tegewut ci yoon rek lépp day jaxasoo.
Waaye itam mu ci joxe ay solution.
Suñu borom, yéen jigéen dafa dëxëñ ci yéen lu bare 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 bare. Loolu tam dañ ko fàtte. Kon ba faaw ñu dellu ci waat ci, ndax tam dama leen wax ne leen jël sa doom muy xale bu ndaw, ngeen si ko solo yu seere yu dang yu doy waar, muy xale bu jigéen bu ndaw, mu commencé noonu di màgg dem ko dikk. Parce que suñu borom waxoon na ne am na ñoo xam dañoo feebar, dafa waxoon na sax seen wax sax bu leen ko wax sax di ko lewetal di ko neexal, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo feebar. Kon suñu borom dafa contrôler suñuy wax, suñuy jëf, suñuy comportement, ni ñu war a solo. Loolu lépp daf ñu ko digal ngir lan? Ngir ñu mën a fegu ba problème du am. Kon lañ ca delluwaat, nañ xool xale yu ndaw yi ci kër gi ni ñu leen di waajale mu dëppoo ak loo xam ne kersa la. Ndax fii sax bu ñu waxee diine ji faaw ñu wax ko, waaye même bu dul diine ji tamit aada ji. Sénégal dañoo am aada joo xam ne ju ñu amoon la. Aada ji dafa ànd ak kersa, ànd ak jom ak xam sa bopp. Ñu daan ko jéem a jëmbat ci xale yi ci bi nekkee ndaw, ñu dem ak moom ba màgg, ñu xoolaat delloo si kersa gi balay diina ji ñëw. Kersa gi nag delloo si mat sëkk, kenn ku nekk xam ne xale bi daa am lu mu war a def ak lu mu warut a def, dafa am lu mu war a wax ak lu mu warut a wax. Su ko defee loola nag diina ji daal di koy wodd ba mu rafet. Su boobaa lay génn ëllëg dina am lu ca mën a changé, muy changé ba keroog muy lépp mën a baax.
فزت بها بالحسنات سيدة للمحسنات مريم الموقنات عند الذي لم يدرك. فزت بها بالحسنات سيدة للمحسنات مريم الموقنات عند الذي لم يدرك. فزت بها بالحسنات سيدة للمحسنات مريم الموقنات عند الذي لم يدرك.
Ca Poroxaan googu sax nag, bërëb ba ñu ko fa denc ak teenam ba bokk nañu ci monument historique classé yu réewum Sénégal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ba ñuy tut tànk lañ leen dugal ci biir daara ji ngir ñu jàng fi alxuraan.
Mu defee 11 ans ci la mokkal alxuraan. 3 ans laa fi toogaat daal di génn, ñu jëlaat ma si daara ji 2019 ma fiy jàngale.
2005 ba 2010 Ci laa mokkal. Après ma def 3 ans yoo xam ne jàng ko xam-xam. Ci biir 3 ans yooyu nag ci la beqi bind ci kaamil yooyu, ci lañ ma jëlee pour ma jàngale.
Jàngal nañ ñu alxuraan. Biñ jàngee alxuraan ba noppi, ñu ngi ñu formé ñuy jàng ñaw ak togg ak français bi, arabe bi ak xam-xam bi.
Dama jànge 4 at. Bi ma jàngee 4 at laa mokkal. Léegi ma toogaat fi yeneen 3 at yoo xam ne dama koy jàng xam-xam, jàngale français, jàng liggéeyu jigéen lu mel ni ñaw. Bi 3 ans yi matee lañu ma wàcce, ma delluwaat sama ay këri mbokk. Ginnaaw bi nag duré na, xaw na yàgg, am na 5 ans si lañ ma jëlaat fii si daara ji.
Am naa fi 5 ans mokkal alxuraan. Ginnaaw bi ma amee 5 ans ba mokkal, defaat naa fi yeneen 3 ans yoo xam ne xam-xam lañ doon jàng ak français ak métier mi, lu ci mel ni ñaw ak togg. Ginnaaw bi 3 ans yi matee tamit, ci lañu sëñ bi wàccee ñaanal ñu, ñu delluwaat suñu kër. Ci lañ ma woowaat, ma ñëwaat fii di jàngale.
Ñëwee 2005, damay jàng 6, 7, 8, 9 laa mokkal. Bu ñu mokkalee 3 at yu mujj yooyu ma la wax, 9 ba 12, si lañ ñu doon jàngal xam-xam majalis ak arabe bi ak français bi. Diggante boobu tamit ci lañu beqi bind kaamil.
Bi daara ji ubbee 2005, après 2007 laa mokkal, 2 ans laa fi def mokkal. Après ci lañ ma jël may jàngale fii nii ci daara ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Xayrukum man taalama alxuraana wa allamahu, borom bee ko wax ne ku gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Waral at yin fi toog di jàng alxuraan, mbégte rekk lañu ci àndal.
Amal na ma njariñ tamit te daawuma ci sonn.
Tegu na ci yoon, rafet na daal. Moom duma def lu dul sant ci Yàlla rek bu baax.
Diir bi ñu nekk fii, mu gudd mu gàtt, réccu wuñ ko benn yoon, ndax mokkale nañ fi alxuraan, jëli fi suñu xam-xam, boole ko jëli fi suñu métier. Loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Ànd bi ñu ànd ñun ñi nga xamante ne nii Mame Diarra yi ñu fi andi yépp ñuy jàng fii, bennoo gi ñuy bennoo nga xamante ne nii bu ñu gisantewul sax, ku nekk day manqué sa moroom daal.
Bennoo bi nga xam ne ñun soxna jaare dañ koy bennoo ba nga xam ne comme ñu bokk ndey ak baay, dafay feeñ ci suñu jotaay. Suñu toogee ndeysaan, ku ñu xam dëgg da ngay xam ne fi ay soxna jaara ñoo fi toog. Benn famille lañ. Bu ñu xawee tàkkalikoo nii tuuti sax, day am lu muy def ci ñun.
Tey nag ñu bari ci ñoom dooni soxna yor seeni kër, waaye xalaatuñu benn yoon wan ginnaaw ji daara.
Waaye am nañu mbébét itam liggéey bi gën a yaatu, gën a yaatu ci biti. Ku nekk say mbébét mi ngi, boo demee ba nga xam ne génn nga nekk ci biti, yaa ngi am mbébét boo xam ne di nga taxawalaat loo xam ne lu rëy lay doon.
Daanaka ñun soxna yi jaar fii ñu ci bari am nañ borom kër. Suñ borom tamit taw feexele ñu dajeek ay sëriñ yoo xamante ni ñu bëgg lu baax lañ, nangul ñu ko, kontaan ci lool, di ñu siy jàppale, di ñu siy gunge. Nga xam ne xëy na li ma waxoon sànq ci sëñ Moustapha, comme dafa waxoon ne dafa bëgg ñun soxna jaara ñu dem ba yoraat suñu daara, ñoom di ñuy jàppale si loolu. Ñi ngi formé suñuy rakk comme ni nga ko waxee ak suñuy doom. Ñaan nañ Yàlla ëllëg ñoom tamit bu ñu demee ba tollu âge bi ñu toll, ñoom tamit xëy na mën nañoo nekk ci place bi ñuy jàngale, xëy na amaana ñun mën nañoo yoraat leneen. Mais tant que ñun moom ñi ngi ci kaw suuf di dund, fii mooy suñu kër, duñ ko mas a bàyyi.
Jàng mooy dëgg te moo war waral nag ñuy def yile dénkaane ci mbokku jigéen ñi.
Maa ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu ci wàllu col gi. Seen doom yi ñu leen di bañ a bàyyi ñuy bañ a jàngi, ñu leen di yóbbu ci daara yi ñu jàngi, ndax jàng am na solo.
Ñu gën a góorgóorlu rek, fonk seen diine, comme ni ko sëñ Muntaxa waxee, na ñëpp jàng ji xam-xam. Kenn xam-xam jombul kenn, amul mag amul ndaw, ñëpp a war a jàng ji xam-xam. Dina tax ñu xam fi ñu war a teg seen tànk bu baax ba dara du leen fëkk. Delluwaat ci Éducation islamique rek.
Te jigéen gu nekk bu fekkee da nga yar sa njaboot, su ëllëgee sa njaboot bu màggee yaraatu njabootam, bu yàggee naqar yi ñuy jooy ci àdduna bi yëpp mën naa saafaraw.
Ndax waajur wu ne sàmm la ëllëg, dinañ la laaj nan nga sàmmee woon sa ak njaboot. Kon nag ñu góorgóorlu yar leen ci diine ji, bu ñu juddoo ñu jàngloo leen, bu ñu boole kook biir jàng bi yépp ñu leen yar, di leen xamal bu baax fi ñu war a teg seen tànk.
Daaray Maam Jaara dëgg la, ràññee nañ leen bu baax, mais nekkul ne daaray Maam Jaara rek nga mën a jàngee fa nga mën a amee diine. Ku ci suñ borom taw feexele nga tudd Soxna Jaara nga jaar fi, alhamdulillah. Mais keneen ku tudd neneen nga xam ne mënoo ñëw ci daaray Maam Jaara, am na feneen foo mën a gëstoo pour xam li la war. Sama mbokk soxna yi laa ci gën a soññ, ndax dañu jigéen moom mooy société, moom moo war a defar lu baree baree bare. Te comme niñ ko waxee ci xadis bi, kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Waaye jur bu nekk sàmm nga, te dinañ la laaj ëllëg nan nga doon sàmmee sa njaboot.
للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
فزت بها بالحسنات سيدة للمحسنات مريم دم خينات عند الذي لم يدرك. فزت بها بالحسنات سيدة للمحسنات مريم دم خينات عند الذي لم يدرك. فزت بها بالحسنات سيدة للمحسنات مريم دم خينات عند الذي لم يدرك.
Moom mu ngi wuyu ci turu Soxna Maam Awa Dem, di directrice des études bu daara Maam Jaara ca Poroxaan.
Depuis bi ñu ko créé 2005, nga xam ne Serigne Moustapha moom Serigne Mouhamadou Bassir ci jamono yooyu moom moo sosoon daara ji ànd ko ki rakkam, waaye tamit mu andi ma fi ndax rek ma nekk doomi daara.
Doom la itam ci Thierno Mouhamadou Dem bu Njaareem.
Waaw, sama waajur ci loolu rek la lu yëngu jàngale ci Njaareem, Serigne Mouhamadou Dem moom Njaareem mooy sama waajur. Te xam naa su ma ko tuddee rek dina bari ñu baree bari ñu xam ñu ko xam, wala sax ñoo xam ne mas nañoo jaar ci moom, wala ñu xam ku jaar ci moom ci mboolem lislaam ji, rawatina ci mboolem murit gi. Kon kooku mooy sama waajur, foofu laa jànge ci Njaareem ci këram, jóge fi tamit yaatal sama njàng ba agsi fi ma ci agsi.
Ci jaar-jaaram mën nañu cee boole ni nekkoon na ca département islamologie ca IFAN.
Éducation nationale jël ma comme fonctionnaire may jàngale. Njëkk ma jaar université de Dakar IFAN, jàngale nekk naa foofu département islamologie naa fa ay at, jóge fa nag dugg ci enseignement bi. Ci la ma sëñ Mouhamadou Moustapha Bassirou jële nag foofa ci ndigalu ministère boobu ma nekk, ñu affecté ma fi ci daara ji.
Tey mu nekk ci daara ji di ci bay waaram, di ci def liggéey bu am solo, bu yomb waaye itam bu yombul, donte mu ngi wéy saay su ne di ko def ak xol bu sedd.
Liggéey bi yombut ci koo xam ne dangaa nekk ci daara joo xam ne ñëpp dañoo bokk benn tur, di ay jigéen rawatina doon ay tut tànk yoo xam ne Ñi ci gën a mag 7 at lañ am, maanaam 6 at ak 7 at moom lañu am. Jóge ci seen kër yaay seen baay, xamuñu dara, ñu jële leen fi andi leen ci daara ji ci Poroxaan, teg ko ci suñu loxo man ak ñi ma àndal ci liggéey bi, te ñu nekk ay jigéen ñu ndaw. Ku nekk xam na ne loolu moom jafe-jafe bu mag la boo xam ne li ci nekk ci ay jafe-jafe de su ko mën a lim lépp.
Soxna Maam Awa Dem di dellu si ci jafe-jafe yi jigéen ñi di dund, rawatina ci société bi ñu nekk.
Ñun dañoo tooñ ndax jaaral luñ fa ñu war a jaaral ba tax ñu wax xam lu ñu war a xam. Bokk na ci bu njëkkoon ba dañuy defe ne jigéen bokkul ci diine. Da ngay gis ko xam day ne ci këram di julli, bàyyi soxnaam ak doomam ñu toog fee du julli, amu ci ñoom soxla ndax jàngalu leen nu ñuy jullee, dugg ñu alxuraan, xamuñu leen ci diine.